Sama kii bi muy guitare basse moo taxoon ma coupé.
Waaw, loolu de dëgg la, léegi baax na.
Ma bisi man daal dama am wujj, wujj bi di ma tëkku rek.
Nu mu lay tëkkoo noonu?
Naan ma dinaa la soodee, soo ma moytul dinaa la soode, dinaa la rey. Te sëy boobu Yàlla ak man maa tax mu am. Parce que daf ma dama ko gisoon mu neex ma, genre ma takkal ko sama jëkkër.
Ah, pardon.
Ma xale bu jigéen bi daf ma dama ko gisoon mu neex ma, mu doy ma daal, ma jël ko takkal ko sama jëkkër, ñuy wujje genre. Léegi nag xam naa affaire bi.
Collé, xaaral, parce que baal ma sign déjà li nga def ba pare. Yow Collé, yow xarit, dindi loolu nga jàpp noonu, sama voix boobu dindi ko.
Ah waa, dinañ naa.
Yow Collé, yow yaa def nga gis besti mu neex la. Lan, besti sa xarit la?
Non, ay dëkkandoo lañu woon.
Yow yaa gis besti, ay dëkkandoo ngeen, dëkkandoo bu yàgg day mujj doon mbokk. Nga gis ne besti ku baax la, ku yaru la, mu war naa kaa mën a may sama jëkkër mu ñëw wujjeeg man.
Exactement, noonu la demee.
Nga jël besti dugal ko sa biir kër, far nag besti ñëw rek doon gaynde géej sa biir sa si sa toog sa xef yi ne du fa wàcc.
Noonu.
Boo xefee mu ne la tëjjil mbaa ma ñuus la ba nga tëdd.
Noonu da la may def.
Besti nag actuellement mu ngi lay menacé yu am jom, naan la dinaa la soodeeg, dinaa la ta ay menace bu ko jël à la légère. Ah, yéen a dëkk même kër, fii ngay dof doflu nag ba bis jot rek ñu daal di lay acide, pardon.
May bis sama xol moo rafet rek, xam nga su ma gëntoon li yëpp duma ko ci dugal.
Non, sa xol dafa rafet kay. Ma ne ko yow tamit, yow kay yaa ma gën xol, yaa ma gën samay morom xol.
Ah man.
Yaa ma gën xol de, barki rasulilaay. Eh waay ndaw Samba, xarit sax mayuma la sama jëkkër, waxuma la ak nag ay dëkkandoo. Yow amoo fi dëkkandoo.
Dafa yor sama jëkkër, baax na, yor na.
Ndeysaan.
Donte sa respecté na ma te moom yemale nañu, mais man sama wujju bi daal daf may tëkku rek, di ma tëkku, te xam nga tey ji tëkku bi mën na ko def dëgg. Ma ne xaamoo la nga conseillé ma, damay génn luyee ji wala genre ma dëkk ak moom ñuy defante wala.
Amul ay defante de. Gis nga bu lay menacé noonu, ma chérie, parce que police munoo faa dem loxoy neen di leen xooli bët naan leen fa nga say bëñ munta ne. Police preuve la bëgg. Bu lay waxati yëf yooyu noonu, di la menacé noonu, ma chérie, jël sa téléphone nga enregistré ko. Boo ko enregistré nga yóbbu ko, nga dem def main courante. Nga dem def main courante ba pare nga ñëw nga yëgal ko ne yow dem nga police ba porté nga plainte. Que ne yow bu la xosiwee sax, policier yi dinañ ko jël si xosi sax. Que ne lu la mënti dal, même bu dul moom sax, moom la ñuy tëj ji, parce que moo menace yi lay andi. Boo menacé nit ki, lu dal nit ki yow la. Na leer ni midi. Nit ki moom boo ko xasee ba génnee menace, moo tax menacé nit baaxul. Ngeen dëkk ci même kër, sa wujj di la menacé, dinaa la soode, dinaa la lii, dinaa la laa, yow nga toog rek di mel ni nag yooyu noonu. Pourquoi doo dem nga boole ko justice, enregistré ko, nga am say preuve ba pare ñëw ne ko nag xoolal, yaa nga police actuellement nii, xarit, virtuellement yaa ngi ca kaso ba. Yow laal ma rek, duma fi nekk di la dóor, duma fa xeex, duma fa def dara. Yow laal ma rek ba nga gis luy xew. Lii bu ko jël à la légère de, baax na daal. Dëkkandoo ngay dem di ko may sa jëkkër, man xawma lu tax ngeen waaye di rek. Dëkkandoo.
Xale bi Ma doyoon rek.
Mu ne?
Dafa doon ñëw di ma fóotal, bu ma ko yónnee mu dem mu nangu ma daal affaire bi. Man daal mooy loolu daal.
Wàccal.
Ma dem daal.
Yooyu wàccal, wàccal. Kii yéen ngeen ne buggu leen jàmm daal, yéen buggu leen jàmm ay ca rek. Yow nit ñi di bañ wujju yii moo tax nit ñi di bañ wujju. Fii benn jigéen bu ci ne bu doon defante rek, amul sëriñ, amul dara. Xarit ñëwul ñu wujje, amul sëriñ, amul dara, loolu du kaa. Waaye dañ lay andil koo xamante ne pëlipa nga jéegu ñay la, ñëw rek perturber sa ménage, perturber sa foyer, ba yow tu ne sauras plus où donner la tête, tellement que da lay yii lay andi. Yii moo tax kenn bëggul wujju. Yow yaay dem waaba ji ba yow dem jëli sa dëkkandoo, en plus du sa xarit de, xamoo ko, xamoo dëkkandoo rek nga jël ko may ko sa jëkkër. Ah ok. Allo.
Allo, waaw.
Oui.
Maa ngi si. Yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ça va.
Xarit, live boobu ci suuf xanaa déggoo ko? Allo. Ça va et toi?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Waaw.
Dindil écouteur yi, ça va. Allô?
Allô, maa ngi.
Oui.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Ça va. Dafa amoon benn cas bu ma lay wax.
Ok.
Léegi man 16 ans la am.
Dindil sama voix bi. Dindil sama voix bi.
Allo?
Waaw.
Man 16 ans laa am.
Nee naa ko dindi sama voix bi de, waaye je sais pas. Allô?
Allo? Oui, maa ngi si, ça va.
Ça va et toi?
Yaa si jàmm?
Alhamdulillah.
Ça va. Dama lu ma la bëggoon expliquer. Man dama sëyoon ba tas. Am naa benn doom. Léegi maa ngi fii ma lay woowee. Léegi dafa am benn waa boo xamante ni États-Unis la nekk. Mais moom dafa marié, jabaram Sénégal la nekk.
Ok.
Mais man ak moom daa dañ génn avant may am jëkkër.
Ok.
Léegi après ñu bàyyante. Léegi nag, mais moom dafa bëgg ñu marié, te man dama divorcé te dama dundoon lu metti. Léegi nag ma nekk di liggéey, defaraat sama avenir. Mais moom dafay wax pour ñu marié, mais marié bi yëpp lan lay wax? Pour dama bëgg man ñu marié, nga ñëw fii nga am doom, parce que amagul doom ba tey, marié ba tey, te moom dafa jëm mag. Mais damay gis daal si waxu doom bi rek la insisté. Man tax dama ne ko su ma duggaatoon si sëy nii du ma am doom léegi, parce que damay liggéeyaat, parce que li ma tardé woon laa bëgg rattrapé.
Yow daal.
Daal waxu am doom ak pour ma ñëw États-Unis lay wax. Te tamit bëgguma wàcc sama lépp fii. Ku sa yoon tas, yaakaar naa balaa nga duggaat si la war ngaa xool fooy teg sa tànk.
C'est ça.
Ak waxu am doom bi muy wax, par pareetuma pour nekk damay sëy ak góor ak jural ko doom. Non, non.
Gis nga, waaw, ñëpp comprendre nañ que ne kay pour am doom moom la la soxlaa, mais soxlaw la yow en tant que tel. Te loolu comprendre nga ko ndax tu n'es pas idiote, heureusement. Gis nga, ma chérie. Ba pare, je sais pas, da nga ko arrangé waale. Xam nga jabaram jaa ngi Sénégal.
Dëgg, si si.
Kooku xam nga lew na ko.
Doo ko bala foofu de. Chaque jour dafay wax lu tax ma teex ko, damaa nangoo liggéey. Pare ma gis tamit kon soo ñëwee benn jour tamit dama wax si ay waxam boo xam ne say juñu. Bu dee tey jii man dama bëgg jigéen buy liggéey nga xamante ni dama bu ma man ba man su ma sëyoon ak góor. Te yow du ma la jàppale de, waaye 50-50, 10% sax du ma la ko def, ma waa 50, parce que dama dund lu metti. Loolu du ma ko expliqué bu leen histoire boo xam dama xaw a gudd moo tax. Moo tax ñëpp dañ taa man damaa xaw a compliqué parce que dama naqari deret.
Bu la neexee compliqué, ma chérie, boo duggee ci sëy ba génn, surtout sëy boo xam ne dafa métti, boo ci génnee bu la neexee compliqué, tu as le droit.
Dañ maa delloo woon Sénégal.
Tu en as le droit, franchement. Ma chérie, dama ne. Waxuma la loolu yëpp sax, waaye waa ji du warkat la. Workat mënul weesu yow sa aawo di la muñal. Yow tukki nga de, bàyyi ko Sénégal. Waaye lan moo tax aawo bi mënoo ko andi fi nga ne? Gis nga góor ñi yii la ñuy def.
Dëgg.
Waaye moom am na këyit, est-ce que?
Amagul kayit de.
Ah, lii yow kay yaa ngi doog a lii moo tax mënul andi jabaram, amul këyit moo tax mënul andi jabaram.
Li ma daan may léegi da koo arrêté parce que dama fi diggoon oto pour ñu ma kaa jëndal, parce que lan moo tax li mu bëgg nangu ma ko. Tama tamit du ma ko nangu parce que tamit du ma duggaat si say jamono ji. Man du ma maa ngi seetaan, maa ngi xam li xew si àdduna bi.
Kolle.
Ma dina jàppa.
Xarit de, bu yeboo kii nga ñam say tànk. Kii du waaja de. Gis nga kii, bis boo ko amalee, gis nga doom jooju pour këyit la.
Waaw, dëgg si.
Doom ji sax soxlaw ko. Pour te dire, lu gën a yéeme mooy soxlawul sax xale bi, lenn rek la ko soxlaa mooy ay këyitam génn.
Dëgg.
Dafa très attention, ma chérie.
Dëgg.
Ba pare, non seulement da nga génn ci sëy, yow gis nga boo duggee ci sëy génn, tu n'as pas droit à l'erreur. Waxuma la nag nga dugg génn, duggaat génn.
Très bien.
Tu n'as pas droit à l'erreur. Fii nag nga mën a toogee parce que yow c'est pas comme si célibataire nga ngay dugg pour la première fois, da nga dugg génn am ay doom.
Dëgg.
Kon damay jël sama temps, xarit, kenn du ma pousser, kenn du ma bousculer. Man maay xool ba xool góor gu ma doy, ma doogay dugg ci moom, waaye du nit lu muy wax pour ma précipité wu pour ñëpp yëg ne maa ngi ci sëy, loolu du dox.
Dëgg.
Damaa divorcé, dafa métti woon surtout. Damay jël sama temps doogay duggaat luy loolu.
Dëgg la. Chaque jour maa ngi lay seetaan, chaque jour bu waxee rek sax say wax yu bëri lay ñëwaat sama kanam. Billaahi, heure bu waxee say wax yu bëri lay ñëwaat sama kanam.
Baax na.
Parce que nit ku égoïste la.
Dafa égoïste de. Yow xamoo ñii, waaye gis nga balaa nga doon xam ne mooy workat, balaa nga ko doon xam ne mooy baadoo la, mu dem ba am ay këyitam. Yow di nga mere ku la deful dara, ndax dina la abandonné, abandonné say doom, du xool ndax yaa ngi ci jàmm, du xool ndax yaa ngi lekk, si yoonam du ci ne.
Dëgg, tax xam naa famille bu bokk Sénégal, sama toppal am na fitu jëlee ma fii ma nekk yóbbu ba Sénégal, te xalaatuma jóge fii naa maay dem toog Sénégal di sëy. Xalaatuma ko.
Xarit, kii bàyyi ko mu dem de, kii bàyyi ko mu dem ngir Yàlla ak jëmmi Rasulilaay.
Dëgg. Ok, baax na, merci beaucoup.
Waa kay, je t'en prie. Waa kay, jërëjëf ma chérie. Lii mooy dugg ci sëy juste pour, parce que am na ñu koy def. Ñëpp a ngi lay harceler: ah yow da kii de divorcé la, kii kañ lay sëyaat, kañ lay sëyaat rek. Nga gis le premier venu rek nga duggaat pour ñëpp xam ne yaa ngi ci sëy. Waaye am na sëy ak sëy. Sëy pour nga naan àdduna bi yëpp maa ngi sëy te amoo jàmm, amoo salaam. Saa yoo xëy ñu dëj la sa ànd, doo yow doo nooyi. Yow boo nooyee ñu dóor la ba nga tëdd. Ak sëy nekk sa óola la, waaye nekk sama óola la moo ma gënal di sëy te aw ma jàmm. Autant ma doon célibataire, luy loolu, autant ma doon célibataire, parce que célibat dafa neex. Ah, nañ waxante dëgg, sëy dafa metti, dafa metti. Allo?
Allo.
Oui. Yenn saa yi, je te jure, da nga naan oh célibat, sama célibat bi, billaay doo fi nekk di bu la neexee togg, bu la neexee doo togg. Waaye booy sëy, jëkkër bu fi nekkee di nga togg jox ko mu wan de. Allo? Oui.
Allo, oui, maa ngi, ça va?
Ça va et toi? Sonn.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Man dama amoon benn question rek bu ma lay posé bu ndaw. Yow daal, man sama fiancé bii nii, man ak moom dañoo xamante woon si gàmmu ba lay passé. Léegi nag ba kañ dimanche bii nii, samedi bi, astafurlah, samedi bi la ma demandé en mariage.
Xarit, xanaa da nga def écouteur, dégguñu la de.
Non, defuma dara.
Ah waaye jegeel téléphone bi tuuti rek, s'il te plaît.
Waaw. Léegi nag samedi bi passé mu demandé ma en mariage, yaa ngi comprendre?
C'est bon. Waaw.
Léegi nag ma accepté ko et tout, mu nekk sama fiancé. Léegi nag dem si guddi mu invité ma, ma dem seen kër. Léegi nag barki démb ma wax ko sama yaay, ma ne ko sama fiancé bi démb daf maa invité et tout pour ñu dem reer. Sama yaay ni ma waaw. Léegi nag sama yaay bàyyi ba si fajar si mu yee ma, teel maa yee, xam nga sama yaay day jaay ndékki. Mu ne ma naa ko toggal affaire am yëpp balaa maa dem. Léegi nag ma jug sangu ba set, ma commencé togg affaire yi vite fait vite fait nii ba ay 11 heures yooyu laay soog a pare. Léegi nag sama yaay ni ma moom day génn dem jaay ndékki, léegi man tamit naa génn parce que caabi moom kese moo am caabi ci kër gi. Yaa ngi comprendre? Léegi nag ma dem, ma ne ko waa xaaral ma dem sangu vite fait. Mu ne ma aw ma temps pour nga sangu, xuppool ndox rek nga génn, damaa war a dem tey ta kii bi pour ma jaay. Te déjà damaa tardé. Léegi ma dem xëppoo ndox vite fait, laal déodorant, solo solo bu yaakamte daal rek génn. Te man ak sama fiancé bi dañoo amoon rendez-vous 18 heures. Ma génn 10 heures bi noonu. Di taxawaal si mbedd mi, taxawaal taxawaal ba heure bi jot. Ma soog a dem. Léegi nag dama demee fekk nag xam nga rek ñu dem si restaurant bi di reeri tout ça. Après nag mu invité ma ci benn kii, ci benn néeg. Fekk ni nag man journée bi yëpp maa ngi transpiré déjà, te xam nga rek ñun ñëpp ay jigéen lañ ah. Journée bi jigéen li nga am loo xamante ne danga koy sécréter ci sa aano bi. Yaa ngi comprendre? Léegi nag ku góor ki bett ma déjà, may bés ci watuma woon sama kii bi. Sama affaire baa ngi gilli, santewu ma nag de, mais comme que journée bi yëpp déjà bu may génn noonu ak togg bi, sanguwuma depuis 6 heures du matin, sanguwuma ba bu may génn noonu di taxawaal ci mbedd bi nag naaj bu tàng bi noonu noonu yëpp. Yaa ngi dégg bu baax?
Bu baax kay.
Léegi mu ñëw rek, xale bu góor bi tam moom waxuma dara, moom resto la ma waxoon. Léegi nag mu ñëw rek yëpp jaay yëpp romantique te moom déjà affaire.
Xoole, yaa ngi togg suñu xel yi de waa.
Léegi nag mu ñëw rek.
Kii dafa mën kaa, dama koo bëgg, dafa mën kaa.
Dama la rus billaay. Mu sànni ma ci lal bi rek, aj sama robe bi. Xam nga moom taamu ma di jiitale slip yooyu noonu, mu aj sama robe.
Fekk nga def tëmbal tuunu ne.
Waaw, mu ne daf may mëccal, maay ba ci sama aana baa ngi sëkk yow. Te man moom dama am nitu karaw laa, billaay, sama aana bi daa ñàkk kersa, day gaaw a sëkk. Teg si di gilli nag, maay bés ci man dama tëjee sama tànk yi, man xet bi ñëw na ba sama may bés ci ma ruus. Mu ne jugal, moom tamit xam naa mu am kersa, mu toog rek, waaye li mu macc kenn xamul, kenn xamul lu mu saf. Mu macc xaw a raay raayal noonu rek jug. Après nag xaw ma wax waxaatuñu, ñu teg Netflix bi noonu, teg asafula, teg télé bi noonu di seetaan. Xaw ma li ñu doon seetaan sax, mënu ma laa li lañ doon seetaan. Mu pare nag ñu ñibbi, mu yóbbu mu ci oto, ma dem toog si ginnaaw, mënu ma sax toog si kanam, ma toog si ginnaaw ba ñu egg ba sama buntu kër, ma wàcc. May bés ci maa ngi nii, lii démb la xew de, ba tey jii woowaatuma. May bés ci léegi nag damaa bëggoon wax na nan la andiwaatee conversation pour ne ko genre journée boobu noonu ñëpp lii moo xewoon, que dama May ba reetaan, nan laa ko koy waxee? Man jigéen bu set laa d'habitude, barki Yàlla, jigéen bu set laa, xëy ma Yàlla xam na ko. Mais sama kii baa gaaw a sëkk. Te jour boobu mooy loolu, sama yaay moo ma yàkkamti, moom tamit ma xëppoo ndox rek génn. Léegi nan laa def pour andiwaat discussion, pour expliquer ko?
Ah xarit, instant yi, ah wuy ma da y a pas 36 solutions. Ah, da nga koy expliquer rek. Ah, da nga koy expliquer nag, nga ne ko xam nga man, attends, jour boobu kese la la mës a maccal wala?
Ñun jour boobu la ñuy soog a flirté, maanaam c'était.
Eh Collé nag, sérieusement nag, ah.
Billaay, mu am mauvaise expérience.
Non Collé, yee la erreur monumentale.
Maa bett.
Subhanallah, première fois.
Barki Yàlla, daf maa bett. Instant yi maa ngi rus, wóor na Yàlla, maay besti, maa ngi rus.
Waaye yow.
Rus boo xamante ne naaw.
Moom seen kër la la invité woon?
Non, dañoo demoon resto, moo tax ma ne la daf maa bett parce que man ak moom resto la ñu waroon dem.
Waa déedéet, man dama bëgg a comprendre yow à quel moment. Man bu fekkee xam naa ne sama aana bi, c'est pas le moment. Sama copain, c'est la première fois pour man ak moom koo xam ne mu ngi wax waxu takk, bëgg naa ko ba takk gi rek laay gis. Man naka la sama copain, affaire yi xel a koy mottali, nañ waxante dëgg. Ma dem restaurant man ak sama copain, léegi mu pare restaurant, mu ne la nañ dem suñu kër.
Déedéet, ñu yëg ci otoom.
Waaw.
Bu ñu yëgee ci otoom nag, ñu kii nii, ñu nan lañ koy waxee, ñu débarqué ci benn genre, comme genre du motel, mais dafa gën a luxueux motel daal. Xam nga.
Waaw.
Léegi nag ñu dugg nag, mu naan ma surprise, di jaay romantique ak yooyu, man nag ma comprendre.
Waaye yow foofu nag laay intervenir, ma chérie.
Waaw.
Dama ne man xam naa ne aana bi, c'est pas le moment sax que ne yow sax ngay dugal baaraam sax, waxuma laa ngay teg gémmañ, parce que loolu gàcce la ci jigéen, nañ waxante dëgg. Góor sëgg ci say taat te setul, loolu gàcce la ci jigéen à vie. À vie du ma bëggati di la gis, parce que aana ñun suñu taat yi lañ am, te foofu la góor ki di jaar jàpp ne ku salte nga ba faw, surtout que lii c'est la première fois. Looloo tax affaire bi doy waar, da koy marqué. Léegi yow gis nga ne fii la ñu jëm, te fii buñ fi duggee dara dina fa xew. Waa ana nga ne ko ah déedéet, jar na sax nga ne ko nañ bàyyi ba suba, wala yii tey moom dama gis sama règle, du mën a ne jigéen ñëppay gis seen règle, mais nga lay fa lay, ma chérie. Ñun ku ñu dàq lay, ñoo dàq inventé. Ñun jigéen ñii nii loolal ñu laal li ragaluñu loolu. Waaye yow yaay poussé, yow xam nga ne foofu baaxul de, waaye yow daal yaay insister di dem, nga dëgër bopp rek. Yenn gàcce yi il faut ngeen di ko éviter seen bopp. Léegi yaa ngi ni yow traumatisé nga doomu jàmbu ji kii, pour nga dellu si ko day doon problème. Ah, parce que alxuraanu karim, bu fekkee nit dëgg la, affaire bi da koy marqué. Góor ñi yii la ñuy def, boo leen ko defee gis nga ka tëjji woon tànku kiiwam yi, gis ci bunaanees bi ay day, gis nga ne ba léegi du lekk chocolat, ca la ko araamalee. Non, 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 ñu ngi reetaan, mais franchement, franchement, yow xam nga ne fii baaxul, mais yow yaay dem di dugg ci biir kii boobu. Man chambre néeg bi du ma ci dugg xarit. Li xanaa ngeen takk ma dugal ma ci biir néeg bi, waaye li ngay wax ba ma dugg ci chambre d'hôtel boobu, gisuma ko, gisuma ko première fois. Ah xarit, bu doon dixième fois sax, man dooma tiim te watuma sama kar samay coq, dooma tiim te sama aana setul. Man moo man même ba ma doonee célibataire, foo ma fekk bee jigéen dafa war a set di préparer wu nag. Jigéen dafa war, waxuma la même coq yi sax bu saxee, waaye sa aana set, aana bu set moom obligé, amul leneen. Même say coq bu dee watoo ko, dama ne la aana bu set c'est obligé, parce que coq boo doonee célibataire danga naan aw ma jëkkër, aw ma dara, mun nga ko bàyyi muy nga reposer ko, parce que wat bu bëri aussi mooy loolu. Boo doonee marié, t'as pas le choix, parce que tout le temps sa jëkkër mun na la soxla. Du coup il faut nga pare. Comme bu fekkee da nga mel ni man bugguma ay coq, du coup foo toll yaa ngi wat sa aana, yaa ngi wat, da nga koy bàyyi ba mu xaw a sax tuuti, parce que karaw yi boo koy wat day gaaw a ñëwaat, surtout boo doonee nitu karaw dangay day gaaw a sëqaat. Nga dindi, xam ne jëkkër mun na la soxla à tout moment. Boo marié moom set bi moom da nga kaa war a yokk, da nga kaa war a yokk moom, amul sa négocier. Aana dafa ruqe. Ñun jigéen ñi dañuy toog, dañ ñoo yar, booy toog ngay kebele say tànk, dangay toog di képp say tànk, seddaay comme tàngaay c'est pareil. Léegi yow nag mun ngaa toll suba ba suba ba jant soog, sa aana bi doo ko raxas, doo xool ni ma kii, mais ba pare yow yaay dem di écarter, nee nga dafa tëj say tànk. Yow xet gi moom fi mu toog, xet gi daf la fekk si yow ba fi nga fi ay. Kon xam nga ne xet gi doy na waar.
Mais nañ waxante dëgg, lii daf koy traumatiser à vie.
Sama xol bi.
Ba mu demee ba léegi wootewul, bàyyi ko mu réfléchir tuuti, xarit.
Ay my bestie.
Ñaata temps la def nga ne ba mu demee ak léegi?
Dana jeex. Démb la affaire bi, démb la xew.
Célibataire yi day leen fonk seen aana yi. Yenn saa yi nga toog ak nit sax laa lay aanam bi di gilli laa lay wax de. Yow jigéen nga toog ak jigéen aanam di gilli, xam nga ne nga yow sa bopp nga am kersa, du moom de, yow yaay am kersa. Dalu leen nga nekk ak jigéen, soit mu gis règle am. Am na ñoo xam bu ñu gisee ak règle xet gi nu mu bonee, dañuy nekk ak seen serviette yi suba ba duñ ko changer de. Gis nga après affaire bi nu muy xet gu bon gu muy joxe, xet gu bon gu muy joxe. Yenn saa jigéen gi day dem ba affaire mi takk tellement que serviette bi dafa dem ba mënatul supporter deret bi. Kon xam nga ne supporter na, surtout deux premiers jours règle yi. Règle yi xam nga flux de sang bi day bëri. Nga jege ko rek, yow nga mel ni ku tey tey ñu rey la, nga mel ni ku ñu tëj ci xet, nga mel ni yow ku ñu tëj ci fu forox. Nga am kersa, mais doo ko ñemee wax ne ko ah ñan amoon naa ci ah sama waa lycée Pikine, yéen a ngi may dégg, waa lycée Pikine, barki alxuraan karim, amoon nañ benn élève bu meloon noonu. Moom bu daan gis règle la moom ñëpp a koy xam, ñëpp a koy xam. Xaw ma nag lan moo ko waraloon, mais bu daan gis règle am ñëpp a koy xam. Dañ ko daan waxtaanee sax. Dëgg yàlla, xam nga sa bopp, mais jëwee nañ la ko ba tàyyi. Man moom ci jëw yi laa bokkoon, du ma fen nag, mais toogee nañ la ko ba tàyyi. Saa yoo gisaan say règle rek dañ naan gisati na ay règle am. Dañ lay jege parce que amuñu choix. Ñi la gënoon jege nag, ñoom tamit ah xam naa ne dañoo dem ba seen bakkan yi daal di chronique ci xet gi. Waa lycée Pikine, yéen a ngi may dégg, lycée Pikine bañ nekkee woon fële na le, ma ne ko foofu am na koo xam ne jëw nañ ko ba tàyyi de, classe ba ñëpp ko xamoon, xel bu bon la daan yor. Noonu la amee woon xel nag ak intelligent woon, ci meilleur élève yi la bokkoon. Waaye bu daan gis règle am, même bu gisul règlement, yenn saa yi da nga koy jege, xet gi muy xeeñ, laisse tomber ma chérie, laisse tomber. Jigéen de, waxuma la góor, jigéen boo jigéen mooy gis règle am. Man tam duul yi si boppam da ngay dem ba jaxasoo. Xarit, may ko tuuti temps.
Waaw.
Lettkat yi aussi, yow moom yàgg nañ laa lett ay maab. Yow lettukatu maab yi, lettukatu maab yi tamit wax na dëgg. Man de heureusement sama yaay rek ma daan lett maab. Man mus nit musuma lett maab. Ñu tëj la fii rek diggante tànk yi, te mère yi daan lettaate ay mère, mais xaar ma bàyyi foofu sax, voilà, mère yi di ma porter plainte, mais ay mère yu forceur lañ daan doon, yu forceur. Te sa yaay yóbbu la fa rek mooy deewal benn yoon. Ngay jooy, ñu foog ne lett yee saf, ndekete xet gee lay bëgg a rey. Barke bàyyi leen ci xel, dee leen lett seen doom yi. Da ngeen bàyyi di leen yóbbu ci meeru koñ bi fay 1000 francs. Da ngeen bëgg lu yomb yéen yaay yi. 1000 francs boobu dina tax sa doom ji amee sinusite à vie. Yow moom xarit ngay ree noonu, am nga leen a doy soxla. Wàccal te nga sa aana boobu dee ko defar, te wax sa copain bi que ne voilà, explique ko lu xew. Après bu la gëmee c'est bon, bu la gëmul c'est bon. Wala nga bàyyi ko ba moom mu giif. Gis nga bu demee ba giif, ma chérie, yow invité ko. Yow invité ko, mais bii paa xolal na doon surprise, bu mu sax yëg lan mooy xew. Na doon surprise, nga invité ko, xalal nga won ko ne bii paa nag ah meloo noonu, loolu erreur rek la woon. Nga won ko ne aana bu set nga yor, aana bu xeeñ neex. Mais il faut nga delloo si bopp bi ah, il faut deuxième round am. Waxuma nga dem tëdd ak moom nag, bu leen yóbbu samay wax.
Waaw.
Mais invité waat ko, nga won ko ne quand même loolu erreur rek la woon, te fa lay yem.
Waaw, ok, dinaa.
Waa kay, après suite bi dégg nga.
Waaw, incha Allah, merci.
De rien. Hii la yow day ma subhanallah. Kële moom lekkatul chocolat moom. Góor ñi di ngeen dee rek. Allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
My bestie.
Yow yaa bon nga naan dootul ñëwaat.
En fait, man dama am benn souci bu ma bëggoon expliquer. Bëgg naa si solution quoi. Genre man dama marié il y a 2 ans maintenant. Deuxième femme la tamit. Dama sama wujju bi moom nekku fi di gis nga numéro bi ma la woowee.
Gis naa ko waa.
Moom nekkuñu ensemble. Mais presque ay mbokk lañ tamit.
Ñun ñëpp.
Waaw.
Ak sama jëkkër.
Ok.
Tey bi ma duggee si néegu sëy, dama dugg rek tombé enceinte.
Ok, da nga jógaale ëmb. Ok.
Léegi sama borom kër dafa am njaboot yi bari nag, macha Allah.
Ok.
Moom d'accord woon ci sama, d'accord woon pour ma tombé en état heure boobu noonu.
Merci bébé D'accord woon pour nga ëmb, ok.
Waaw, parce que neen dafa teel te kii joué wu ma sama kii tamit, sama sëy, genre nekkuma foofu, kiiwu ma daal, foowuñu lu bari, xam nga comprendre.
Dundu leen seen mariage daal.
Voilà.
Amu leen temps wu dundu mariage bi.
Léegi bu ma jëlee en état, moom balaa may dugg si sëy, dañoo waxtaan ne lépp lu ma wax ak moom, lépp lan la ma defaral, na yem entre ma ak moom, bu mu wax dara sama jub, genre bu ma xamal dara, ku nekk na nañ nekk si jàmm, lu mu wax ak man mu yem entre ñu, wala lépp lu ma defaral mu yem.
Comme ça yàgg sa wujju waa bu leen bu kenn communiquer daal luy xew sa digganteeg moom.
Parce que vu que nekkuma ak moom ensemble, xaw ma ni mu mel. Xale bu góor bi day commencé di wax si moom rek, ma ne ko s'il te plaît bul continuer, man bugguma xam la ngeen dund seen vie, bugguma si xam dara. Parce que loolu du intéressé mu man, juste pour bu ma am problème ak kenn. Léegi moom xale bu góor bi ndekke moom lépp lan la ma defaral, lépp lu ñu waxtaan ak ñu ma jëlee ëmb yépp, daf ko wax sama wujj bi.
Waaw.
Léegi sama wujj bi moom dafa xaritu ak sama benn cousine. Sama papa
Xarit nag il faut nga gaaw nag, il faut nga gaaw Collé, da nga yéex trop.
Waaw, ok, désolé. Léegi moom day waxtaan ak sama cousine bi. Léegi moom ak sama cousine bi ay xarit lañ daal. Lépp lu ñu waxtaan daf koy wax sama cousine bi, lépp lu lépp lépp lépp, genre sama cousine bi lépp la ma xamal daal. Sama néegu sëy.
Ok.
Waaw, léegi ma averti xale bu góor bi, xale bu góor bi nangul. Man si biti lay yéegee problème loo xamante ne maak moom ñoo ko waxtaanee.
Ok.
Nangul arrêté. Léegi ma woo sama wujj bi, wax ko, ma ne ko sincèrement bëgg naa man sama vie privée bul si dugg. Bu ñëwee ba bu mu lay wax sama vie privée, bu genre bu lay wax rek ne ko mun a arrêté, vu que moom nangu arrêté, avertir naa ko, nangul, man sa vie xaw ma si dara. Waaw, mu tombé nag quelques jours, xale bi jigéen bi ndeke loolu lu ma ko wax noonu daf ko versé, mu wax xale bu góor bi, loolu indi problème et tout. Ma woo ko, jéggal ko, jéggalu ko, nekk mu baal ma ak et tout.
Kan nga woo jéggalu ko? Sa cousine?
Non, sama wujj bi. Mais depuis boobu noonu xale bu jigéen bi xaw ma man, genre depuis ma dugg ci sëy bi.
Attends, attends, xarit, xaaral ma mën a comprendre balaa ma fi tàq tàq man. Sa cousine bi moom nga wax ne bu mu naka bu sa jëkkër ñëwee di ko, attends, sa wujj bi mooy nettali sa cousine wala sa jëkkër mooy nettali sa cousine?
Non, sama jëkkër mooy nettali sama cousine.
Yow xaar, xaaral, sa jëkkër mooy nettali sa cousine?
Déedéet, astafirullah, sama jëkkër mooy nettali sama wujj bi lépp lan la ma defal.
D'accord.
Lépp lu ma def daf kee wax.
Ok, sa jëkkër mooy nettali sa wujju. Léegi sa cousine bi nu mu ko yëgee?
Sama wujj bi moo ko wax sama cousine bi. Sama cousine bi.
D'accord. Foofu laa bëggoon ñëw parce que loolu dama bëggoon mu gën a leer. Léegi yow nga dem ci sa cousine bi ne ko bu ñu ñëwee, bu sama wujju ñëwatee di la nettali, ne ko bu mu la nettali.
Non, sama cousine bi, sama wujj bi laa woo, ma wax ko loolu.
Ah, sa wujju bi nga wax loolu. Léegi sa wujju bi dem ci sa jëkkër def fa scandale.
Waaw.
Ok, ba mu defee scandale nag, sa jëkkër dafa ñëw wax ak yow wala sa wujju bi moo ñëw wax ak yow?
Sama jëkkër moo ñëw wax ak man. Ma ne ko léegi maa ngi tuub, ma woo xale bi jigéen bi, ma jéggal ko, ma baal ko ak.
Ok, léegi.
Waaw, te xale bu jigéen bi doomam mi maag ñoom ñoo nekk, moom nekkul fi, mooy beneen côté Europe bi.
Waaw.
Sénégal laa nekkoon. Sama doom bi léegi am na un an, 1 an 3 mois comme ça. Daa feebar, daa amee drépano. Si la sama papa wax xale bu góor bi kon ko dafa am moyen pour mu jàppale xale bi mu dem faju ji. Si lay ñëw dëkk bi fii nii pour mu faju, mu def ay analyse, tombé yëpp kii la. Léegi sama jëkkër bu ma ñëwee fii, mu ne pour ma woo sama wujj bi. Sama wujj bi souvent man maa koy woo di ko bindal message, dama koy bindal message du ma faale, dama koy woo du ma faale.
Day nekk fii ay mois fekk waxuma ak moom, waxul ak man, duma woo, duma xam si lu mu nekk. Souvent man maa koy woo, lijjanti vie am et tout. Doomam yu mag yi, maa ngi ñoom ñoo nekkoon Sénégal, man maa leen yore foofu, bañaluma leen dara, musuma leen dóor, musuma leen saaga, musuma leen def dara.
Waaye yow Collé. Ok Collé. Yow léegi damaa xamul. Yow sa jëkkër déjà ci début bi nee nga sa jëkkër moo la ne lépp lu xew seen diggante yéen ñaar na yem seen diggante pour génn fenn di ko
Man maa ko wax loolu, man maa ko wax.
Yow yaa ko waxoon loolu. Dem na nettali ko.
Waaw.
Nga wax ko tey la waalo gën a aay, tey la gën a mën a nettali.
Tey la gën a mën a nettali, barki démb.
Waaye yow.